Alhamdulillah, ci ndigalu Cheikh Tidiane Oumayma Niass, xalif général bu Léona Niassène, ak mbooleem njabooti xutbul xawsu Mawlaaya xalifatul Haaji Mohamed Niass ca Léona Niassène, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooleem njabooti Tafsir Balla Seck ci njiital alxalif El Hadji Amar Seck, Thierno Fall Seck, Thierno Abdoulaye Seck ak njabooti Tafsir Moustapha Thiam ñoo am mbégte ak kontante di leen woo ci ziyaare bii ñuy amal at mu jot. Ren jii ñu jàpp ko samedi 8 janvier 2022 ca Mogo Tafsir Balla Seck. Ma ni programme bu mag boobu nag nii lay tëddee: alxamis 6 janvier lañ koy tàmbali ak symposium di ziyaara initié par le comité d'organisation. Ñu nar faa waxtaanee la vie et l'œuvre de Mame Tafsir Balla Seck ca marché bu Mogo à partir de 17h. Bu ñu demee ba aljuma yemook 7 janvier 2022, danañu amal xadaratul juma bu mag a mag. Waaye bu ñu xëyee samedi yemook 8 janvier, 9h jàpp 14h, dañuy dalal gan yi ci dëkk bi. Buñ ca noppee daal di julli tisbaar, xéewalu. Bu ñu demee ba 15h, ñu amal cérémonie officielle bu mag a mag. Buñ ca noppee daal di dallu, 23h30 ñu tàmbali gàmmu gi. Ma ni mbokk yi, ziyaare bu mag bii nag dinañ ci amal consultation gratuite ci le 7 ak le 8 janvier ba. Dañ lay faj ba nga wér te doo fay dara, teg ci may la ay garab. Ma ni ziyaare baa ngoog, le 8 janvier 2022 lay doon ca Mogo Tafsir Balla Seck. Mbooleem waa kër Cheikh Tafsir Balla Seck di ci woo waa Taïba ak Jeng, Seedoog Caareen, dum nga wura Alpha, dum nga wura Cerno, Nabaajeeg Boy Naaji, Wuru Soogeeg Matam, Saare Liw ak Pade, Ore Fondeeg Bukki Jawe ak mbooleem kuy jullit. Yàlla nañu Yàlla may teewee ak tal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.